Jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd ak seen télévision Thiès 24. Comme ni nga xamee, seen émission Ëtt Ndaanaan yi ñëw dina tabarkàlla. Ku gus fi mu nekk nag, xam ne biir man na Fall bu neex man na Fall wax Don Bosco ne Fall wax Kër Cheikh te ñëw dëgg ma ne artiste bi nga xamante ni Sénégal dañ ko doyloo, àdduna dañ ko doyloo, ba tax tey mu jëm li ci aar, jëm aar li jëmbat li nga xamante ni Sénégal à chaque fois dañ koy safoo, à chaque fois dañ koy bàyyi xel. Damay ànd ak moom dugg ci biir, waaye dama ko bett tabarkàlla, dama ko bett, dama koy woo en direct rek tabarkàlla. Ku ne xam ne nag maa ngi bunu këram, mais xam nga man bunu këram, dama koy woo léegi léegi nii tabarkàlla, mu xam ne maa ngi nii bunu këram. Tey moo doon sama invité du jour, ndax tey dama ko masqué tabarkàlla, moom bañ a xam ne kat tey moom laa invité. Dama koy woo dugaale ci biir ànd ak moom. Ayca, mu ngi noonu, émission ci Ndaanaan yi à chaque fois fi la amee Thiès 24 avec les comptables. Baye Maguette, salaamaaleykum Baye Maguette.
Waaw, Babacar.
Baye Maguette, maa ngi lay siyaar.
Babacar, ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant, naka coono yi?
Naka foofu, ba yéen a ngi am jàmm?
Est-ce que xam nga ne maa ngi sa buntu kër?
Nga ni lan?
Est-ce que xam nga ne maa ngi sa buntu kër, Baye Maguette?
Ah, da ngay wax rek, da ngay wax rek.
Xaaral di ci xam dara. Maa ngi nii sa buntu kër ànd ak sama caméraman di def émission bi nga xamante ni à chaque fois Sénégal dañ ko bàyyi xel, àdduna dañ ko bàyyi xel, mu Ëtt Ndaanaan yi.
Waaye déet waay, ah.
Waaw, maa ngi nii sa buntu kër, damay dugg ci bi ànd ak sama caméraman di wax Serigne topp ma, ñu dugg ci ko nag, mais topp ma moo xam ne ban ndaanaan la ak kan la ak ki nga xamante ni nag tabarkàlla. Xam nga
Man ngaa teel a yëglu, ñu xam ne yaa ngi ñëw, ñu defee neneen.
Xam ndaanaan dañ ko war a bett, ndaanaan boo ko bettee xam nu mu mënee.
Waaye Waaw, waaye sant Yàlla, ndax yow mën naa ni sax bettoo ma, ndax yow yaay man, man maay yow.
moo tax ma bett la tey. Loolu dëgg la.
Kon foo ma fekk rek maay doon yow ba faaw, incha Allah.
Tey nga den suñu gan émission Ëtt Ndaanaan tey ma bett la, noo ko dundee?
Waaw, li ci sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Yonent bi Seydina Mohamed, di wax ni Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Ñëw bi ngeen ñëw, romb lu bari, romb fu bari, dikk ci man, seet si ma, may jëmb di ku ñàkk fayda, di ku doyadi, di ku ndaw koo xam ne taalibeb Seera Fall laa rek, ndeysaan, bu sëñ Mbàkke Fall, sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, ma ciy kontaan lool nag, di ci am mbégte bu rëy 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 rëy, di la ñaanal jàmm nag.
Ñu fas yéene pelo maayo tey.
Tey nga ba Tey nga daanu.
diggante baay ak doom. Ayca mbokk yi, mu ngi noonu, émission Ëtt Ndaanaan baa ngi noonu. Gi nga macha yéen gis mu nekk Baye Maguette alias Jëmb ak ñeent. Tey nag moo leen fay dalal émission Ëtt Ndaanaan. Ku ne xamee ndaanaan dañuy seet ndaanaan ci Thiès, waxtaan ak ñoom seen jaar-jaar, seen parcours. Mbokk yi, léegi-léegi Baye Jëmb ak Babacar Gaye Dieng, Thiès 24. Merci beaucoup amis internautes de la télévision Thiès 24. Tabarkalla, comme ni nga xamee rek, seen émission Ëtt Ndaanaan ni ñëwati na, seen émission bi nga xamante ne à chaque fois à Sénégal dañ ko bàyyi xel, Thiès dañ ko bàyyi xel, mu nekk Ëtt Ndaanaan. Bu ñu ko waxee nag mooy dem ci artistes yi, kenn ku ci nekk fekk la fa nga toog, waxtaan ak yow pour que Sénégal gën laa bàyyi xel, Sénégal gën laa jox cër ba nga moon. Tey nag ñu ngi fi xam ne nag mooy ci Madina Fall. Bu ñu waxee Madina Fall wax Kër Cheikh, bu neex Madina Fall wax Ndombosco. Tey nañ seet ki nga xamante ne nag artiste bi nga xamante ni Sénégal dañ koo bàyyi xel, morom dañ ko bàyyi xel, fi mu nekk dañ ko bàyyi xel. Ndax lan? Ndax théâtre am. Ndax lan? Ndax fulaam. Ndax lan? Ndax jomam. Ndax lan? Ndax kuréel gi woon vis-à-vis population sénégalaise. Moo tax nit ñi tey ji ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, gën ñu xamal ak moom, gën ñoo xam jaajaaram, gën ñoo xam mooy kan. Dama ko bàyyi ma nuyoo tunganteewu nataal. Baye Maguette, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Babacar, nuyu naa la.
Maa ngi fay, Baye Maguette.
Waaw, di nuyu.
Tey da nga wala Baye Fall.
Mais man Baye Fall la.
Tey da nga Nga def moo tax nga def sa njaxas nii.
Taalibe Seera Fall la. Nga ko def sama njaxas, def sama kii, def sama kàccire.
Waaw.
Waaw, sama baay dafa amoon benn kii bu mel ni boo xam ne kàccire la woon, mooy nekk nii.
Kàccil.
Waaw, kàccire.
Bu dee xale xamuñu ko.
Waaw, mun naan duma xale yi.
Ah.
Xam naa ko man baax, moo tax ma fonk ko, téye ko.
Yii de ku ko dul ko.
May ma lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne dalal ak jàmm.
Jërëjëf.
Fii moom kër Baye Fall la. Fii mooy kër Maam Cheikh Fall.
Macha Allah.
Ñun dañoo xamul kenn, miinuñu kenn. Xamuñu daal lu dul waa kër Maam Cheikh Fall.
Macha Allah.
Bañ na ko ba suñu xarit, suñu sëriñ, suñu sang, muy Seex Modou Moustapha Fall.
Ndeysaan.
Bàyyi noog doomam. Suñu sëñ Mbàkke Fall nekk suñu sëriñ.
Macha Allah.
Mbàkke Fall, sëñ Modou Moustapha Fall. Ndeysaan, ba tey ji sax la cantam gi.
Macha Allah.
Nga yem ci fekkoon lii ngeen yem, Yàlla na nekk seen ubbeeku ba faw.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma.
Babacar, bégg naa la trop.
Jërëjëf Baye Maguette.
Kontaan naa ci yow trop. Wolof Njaay dañuy rafet day niroog mbaax. Yàlla di bind ci xar kanam taar, def ci xol kiñaan. Yow ku baax nga.
Jërëjëf Baye
Xale bu am yar nga. Xale bu am teggin nga.
Jërëjëf.
Te it ku xam li ngay def nga. Rawat na nag sa caméraman bu baax.
Sëriñ.
Sëriñ, dundal yow te gudd fan. Sa loxo set na te gis naa prise nga da ngaa garaaw yow.
Macha Allah. Ay aci mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk Baye Jëmb, Baye Maguette alias Jëmb. Tey bu na xam tey Baye Jëmb alias wala Baye Maguette mooy kan?
Waaw, Baye Maguette mooy benn jaam boo xam ne sama borom moo ko wàcce ci àdduna. Bon, mu di jullit teg ci. Di nit koo xam ne dafa juddu Bàyyam dugal ko école. Astafurlah, mu dugal ko daara. Ma jàng alxuraan. Mais aayuma ci lool. Aayuma ci. Ndax bi ma demee ba nga xam ne ci laa war a dundee njàng mi. Booba aar bi daf maa dugg. Waaw, ma mën na fecc lool nag. Torop. Ba àdduna bépp xam ko. Amuma ci lu ma ci lekk, amul lu ma ci làq. Taalibe laa, mais damay wax li am. Maanaam sama jaar-jaar laay wax.
Waaw, mooy bu si jaay ba ndaw rek Ba ñu xam Baye Jëmb rek.
Waaw. Waaw. Damaa mën a fecc trop.
Macha Allah.
Su ma jógee arab ba su ma ñëwee, dafa am benn ñu daan répété fi ñu koy wax Père Tafa Diagne. Ndeysaan, di ko baax, ñoom bay si la dem si yàlla si. Ñoo ñoo fi nekkoon, grand Pape Diop. Samba Naar.
Samba Naar.
Ndeysaan, ñooñu ñoo fi nekkoon booba jamono. Su ma wàccee damay ñëw taxaw ci ginnaaw. Mais li ñuy tëgg ci biir, ci biir laa koy fecc ba ñëpp la ñuy génn di ma seetaan.
Lu waral loolu?
Mën na fecc. Tafa Diagne daan ni leen gooy bii bu ngeen ko dugal li ngeen def du kii, te bu ngeen ko dugal li ngeen def.
Te boobu yaa ngi jàng daara.
Boobu maa ngi jàng, boobu maa ngi ci école Oustaz Anne. Oustaz Malick Anne mi ndeysaan, nga xam ne kilifa gu fi nekk rek jaar nga ci moom. Di koy nuyu par di wax ni yal na Yàlla seral ay yaxam.
Amiin Yàlla.
Yal na ko Yàlla defal jàmm. Wëlbatiku nag nekk ci aar, man ak nguri ñu ànd ko. Nguri day sama xarit.
Mais ba nga du nguri sa parcours enfance ba tey li nga doon ko tey.
Voilà. Def fecc laa def. Dugg troupe communale bu Thiès. Maire yi. Daf kon ko man ak ñoom Jean Ndiaye. Mikaël ak ñoom Mikaël Mbaye. Ñoo ñu yoroon booba Saa Daaro Mbaye. Ñoo ñu yoroon. Ma nekk xale bu ndaw, caay fi laa koon takk. Boobu dama ndaw, dama gàtt. Waaw, nekk fa nag, Yàlla may ma ci ma man ko trop. Nekk ci, nekk ci, nekk ci ba càgg. Ñu jàdd def affaire théâtre. Def ci baas ci mbedd yi. Mbedd Madina Fall, Thiès fu ne baas naa fa. Waaw, def fa ay théâtre. Moo tax ku mel ni ay saaneex yooyu. Li nu am, macha Allah, Yàlla leen ko jagleel.
Kon daal bàyyi mun nañ daal bàyyi théâtre da ci gimbi.
Li ma cee gimmi, maanaam jàngiwuma ko école des arts, jàngiwuma ko fenn. Lu ma rampe la ci biir dëkk bi di ko defal sama bopp ba Yàlla may ma ci li ma ci may.
Macha Allah.
Aw ma ci dara nag, waaye nag maa ngi ciy sant Yàlla.
Alhamdulilah, macha Allah. Ay ci mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen parcours bu am solo bi nga xamante ni moom Baye Maguette alias Jëmb def na ko. Wax dañuy gën a xuus ci la télévision ci 24, à chaque fois dañuy amal émission Ëttu Ndaanaan yi. Baye Ma Jëmb, lu ko dugg ci aar, Baye Ma Jëmb, lu ko dugg ci aar tey ba tey mu doon lim doon tey, lan moo ko motivé?
Waaw, li ma motivé mooy li ma la wax sànq. Ay répétition yu ma doon dajal ci ñoom grand yooyu daan ko def. Ma xool leen mu affaire bi neex ma. Ma di ko def, topp ci di fecc ba man ko trop nag, trop trop. Def naa ci fu ne. Def naa ci lu ne. Ba tey ma jàdd, looyu amatul. Parce que lu xew-xew wi.
Waaw.
Abdou Fall sama doom caacoo dafa am baat bi mu wax bu am solo. Naa succès dafay jeex, bës dafay jeex, lu xew-xew wi. Ca lu xeweeg lu xaraama yem, bala nga xam lu xeweeg lu xaraama yem, nga toog ci jataay di fa def loo xam ne nii lii nit ñi paase nañ ko. Su boobaa kenn du la nawloo. Dof lañ lay teg. Mi ngi mel ni nit ki jëfam làmmiñam tooke la ci. Soo taggee sa bopp dof lañ lay teg.
Dëgg la.
Loolu moo ma dugal ci aar, ma nekk ci, nekk ci ba Yàlla def affaire feccee yooyu ma nekk mag. Defatuma ko, ma dugg ci aaru théâtre.
Nga nekkoon fecckat, nga nekkoon fecckat mën ko, macha Allah. Na nga def ba dugg ci théâtre te fecckat nga woon?
Waaw, théâtre bi li ma ci duggee mooy maanaam dañ daan def théâtre troupe bu mbedd, mooy troupe yi ñu daan def di ko baas ci mbedd yi. Boobu daan am ay pièces, ñu daan def ay chœur d'ouverture, def ay ballet, di def ay pièces yoo xam, pièces théâtrales yoo xam dañ koy def ci biir kii bi. Programme bi noonu lay tëddee. Da ngay ubbi, def chœur, def ballet, def hommage. Boo defee hommage nag dugg ci pièce bi. Def pièce bu am solo. Noonu lañ ko jàppe bu mujj ñu bàyyi chœur yeeg hommage yeeg yooyu yëpp ak ballet beeg yëpp ñu teg ko ne. Topp aaru théâtre bi nag. Waaw. Bi may jëkk a dem télévision, yaakaar naa 89 la woon. Jibile Lokot Sarr. Dañu dem mën a nguri. Ñu def fa benn spectacle bu ñu fa def bu mag, bu ñu def ci biir stade Demba Diop la woon. Ñu def fa bëre bi, mooy bëre bi Ibou Laye bëree ak Maxuri Gueye.
Yàgg na de.
Yàgg na, kooku man maa ko def maak nguri. Ca biiru jubile Lokot Sarr.
Ñu ko def.
Lokot Sarr. Lan ko def ci stade ba. Ci la ko Maxuri Gueye, non, Babou Faye ak Baye Pël gisee daat ni ñu lii de moom am na solo. Ndax mën nañ ko yokk, ñu ne ko mën naa nekk, ñun yéen suñuy mag. Te ci yéen lañuy roy. Ci lañ taawee bëre boobu. Fekk def nañ ko RTS, Abdou Kader Joxaane moo nu ko filmé keroog. Ci challenge bu Jaraaw. Moom la ñu àndaloon booba, Renault 19 lañ doon publicité.
Ñu gis Baye Maguette, macha Allah, ba ni nga xam na solo, macha Allah.
Sa premier théâtre, noo ko dundee?
Théâtre ci mbedd wala théâtre ci pour par télévision?
Théâtre ci mbedd avant ngay dem ci Télévision.
Waaw. Bi ma ko dundee nag, neexoon ma trop, neex ma trop sax laay wax. Ma bëggoon ko. Ba pare Yàlla mayoon ma ci may def comédie, nit ñi buñ ma gisee ci mbedd it, ma rombee sax nit ñi dañuy retaan. Ndax yi ma def guddi gi ci kii ci sur scène dafa bokkut ak théâtre plateau.
Différence bi.
Waaw, dafa différence bi, waaw, dafa wuute nag. Dafa wuute ndax kii yow war nga xam ne may wax, kii war na xam ne may wax ko sax, coupé collé lay doon. Coupé collé lay doon. Waxal lii, waxal lii, defal lii, defal lii. Sur scène nag looy répété la ba jàpp ko yàgg ñi nga àndal. Boo dikkee doo ci faay dara, doo ci teg, doo ci yokk. Kii nag moom boo dikkee toog, defal nii, taxawal fee, waxal lii, waxal lii nga wax. Kon bokkuñu.
Kon mun na ni Baye Magueye dafa gimmi ci théâtre ba tey mu soog a dem ci télévision.
Voilà, loolu moo am, loolu moo am.
Ba nga jógee ci loolu, jógee ci théâtre mbedd, dem ci théâtre en télévision, na nga ko dundee ñu teg la caméra yi?
Waaw, boobu tamit maa ngi ciy am kontaan trop ndeysaan ci jour bi nga xam ni ci lay jëkk a def ànd ak kii, ànd ak sama troupe Keppaar gi bu Thiès. Waaw, troupe Keppaar gi, ñoom Mbay Fall, As Mbay, Arma, Kader Ngom. Ndeysaan, gaa yu bari, ay ñoom Agoja, dugg ci ñoom Fatma Gueye, ñoom Abi ak Maam Jaara Gueye moo nekkoon ci naan mande ci gën. Moo nekkoon ca kalando ba. Léegi ma ngay sëy Ndakaaru ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Léegi boobu Baye Magueye foofu noo ko dundee?
Waaw, am ci mbégte.
Bañ a teg caméra yi war a tàkk rek. Ñu ni Baye Magueye war a
Booba jamono nag, xam nga lii bariwul, média bi bariwul. Booba RTS moo amoon, moo fi nekkoon. Ci RTS boobu bu ñu dikkee ba taal caméra yi ba projecteur yi tàkk, yow da ngay yéemu sax parce que loo xamul la.
Noo ko dundee?
Xam nga boo ñaawee booy boo ñaawee ñu teg la caméra, ñu teg la caméra, taalal làmp yi mu ni ràññ. Non, benn affaire.
Baye, noo ko dundee?
Mais mbégte.
Action bi.
Waaye mbégte laa ci dund.
Xam nga jigéen caméra rey taxaw.
Waaw, jékki-jékki rek gars yi taal kii te ñoom seen projecteur dañoo doy waar.
Wallaay wallaay.
Ah, Waaw, nga ko ne ko tay naan la action nag nga commencé rek mere der yi, maa la wax loolu, mais lépp Yàlla.
500 000. Mais yow moom tàkkee mosoo ko xam.
Premier tàkk bu mu tàkkee damaa doon dañu maa génne Sénégal yóbbu Europe.
Ah, après.
Pour man bi koy tàkkee. Pour man maa nga jógee Sénégal dem Europe. Waaw.
Mais nga tëral ko.
Affaire bi neex ci man ndeysaan, rëy lool nag. Mais rëccuwuma ko. Ñoo ma ko seqoon ay gor lañu. Ñu baax lañu. Ñu yiw lañu, ci ay jullit lañu woon. Ñu nit ñëpp ñu ànd ba tey jii duñu tàqalikoo.
Macha Allah.
Boo jógee foo nu soxlaa benn grand place la ñu fekk muy Kër Mbay Fall. Duñ dem fenn, amuñu jëmukaay, fu ñu dem ñooy ànd, lu ñu xam ñoo ko defandoo, ñoo ko waxandoo, ñoo yëkkateendoo, doorandoo.
Ñu gis ba nga joué théâtre boobu mu nga dem RTS, seen premier théâtre nu mu tuddoon?
Bon, man làmb ji laa jëkk a def.
Lamb yi nga jóg a tourné.
Waaw, làmb ji laa jëkk a tourné maak Gori. 89 la woon. Ñu jógee ko maak moom, ñu jóge ci dem ci keppaar gi.
Keppaar gi.
Keppaar gi bi ñu ñëwee, ŋacc lañ njëkk a def.
Ngacc.
Waaw, ŋacc. Gaa yi def ma chef de quartier bi. Waaw, bi ma defee sax ma nekk ci benn garabu guy bu mag laa def penc mi, ñu ñëw woote di benn ki nga xam ne mooy Mbay Fall doon wax ci doomam liggéey mi liggéey bëggu ko. Da ko war a bantax, ñu ngi ko ci ŋaññ. Muy gas foos.
Des foos, waaw.
Kii ci des Omar Samb, doomam li muy moom it li muy liggéey bëgg ko. Ndax moom it doomam day togg ci ngénte yi. Ñu ne yàppa soo métier. Man leen nag gone dañ koy jàngal. Li nga koy jàngal mooy gone bu yëqul, yaxaasul, jonkon jongul, lu jeng mu jongati.
Nga ne jong.
Gone.
Gone.
Bu yëqul.
Bu yàqut.
Yaxaasul.
Yaxaasul.
Day jonkan.
Day jonkan.
Jonguru.
Jongulu.
Lu jeng.
Lu jeng.
Mu jongati.
Lu jongati. Wax olof la de.
Waaw, bàyyam ne tekk di ma xool ba ci yàgg, man ma wax nga dëgg. Ma ne ko lim ciy am mi ngi ko indi ci yow, mun ma waaw. Waaye fa mu ko jëlee mu ma neexul. Ma ne ko fa mu koy jëlee wët bon, xam nga fu bon. Ma ne ko fa mu koy jëmee su ko defee fu bon looloo aay. Cheikh Abdoulaye mos na koo wax.
Macha Allah.
Ñu ne ko lii ngay topp xaalis beeg nangam nangam, mu ne fa mu jógee da xaw ma ko, waaye fa mu koy def baax la.
Mu nekk seen premier théâtre ba mu nekk deuxième ban la?
Deuxième bi dañu indi naan mande ci gën. Boo mandee doxal tëriñ.
Lu tax loolu?
Waaw, naan mandi, Mbaye Guèye moo nekkoon acteur principal bi ndeysaan. Maam Diarra Guèye ma lay wax moo nekkoon ca kalando ba di jaay sàngara.
Macha Allah.
Ñun ñu nekk ci biir kalando bi nekk ay baraco. Baraco mooy naan ko tub sàngara boo xam ne nii day tuba ngoon yaa nga Waaw, ñun ñoo nekkoon ñooñu.
fa. Nga ca, waaw.
Mbaye Guèye Nekk fa, nekk ba càgg mu def mu sàcc, ñu jàpp ko. Tëj ko. Bi ñu ko tëjee nag ci biir kaso bi nag, ñu jàppaale benn entrepreneur boo xam ne électricien la, moo koy waxtaan ak moom, di ko nax, di ko waxtaan ak moom, di ko nax, di ko nax ba indi ko ci métier mi mu yor. Ñu ànd di liggéey ci biir kaso bi. Ñu di génne leen yóbbu, ñuy dem liggéey ba mujj mu am ci ay diplôme. Bi mu génnee nag, ñu embauché ko. Bi ñu ko embauché, premier kii bi moom, chantier bi mu njëkk am, inspecteur ba ko jàppoon, këram la doon installé.
Macha Allah.
Waa ji fekk fa ne ko: "Yow, xam naa la." Mu ne ko: "Léegi ba ma xamee nag?" Mu ne ko: "Yow sàcc nga." Mu ne ko: "Waroo maaxloo ndax fekkoo may sàcc. Même bu ma lay sàcc, fekkoo may sàcc, dama fekk may liggéey." Boobu moo doon naan mande ca gën.
Troisième épisode bi.
Troisième bi ñëw, ñu def fa jëmb.
Jëmb.
Waaw, Sénégal gépp jóg taxaw. Jëmb bi ñu ko dugalee RTS, Sénégal gépp jóg taxaw, àdduna, parce que dafa nekkoon lu am solo. Parce que jëmb benn waay la woon boo xam ne Yàllaa ko bind comme ni mu bindee jaam ñi. Mais dafa néewal wërsëgam. Mais am na mag ju topp joo xam ne dafa nekk ak moom. Jigéen la tamit teg ci. Moom muy góor, Yàlla wàññi wërsëgam, yokk wërsëgu magam.
Macha Allah.
Mu bari la lool, dem ay Dubaay ak fu ne. Mais li mu am lépp ci jaam ñi la ko def. Mais moom seq kook moom. Kër gu mag la ko bàyyeel, moom mu nekk fa di gas ay teen ak di def ay yu ñàkk yoo xam ne pour mën a dund.
Macha Allah.
Ba am ci ay problème.
Mooy jëmb bi.
Mooy jëmb bi.
Kon li ngeen joué bari na.
Waaw, bari na Waaw, bari na trop, ma ne vraiment.
Li ngeen bind bari na.
Waaw, bari na trop, mais ñu ngi ciy sant Yàlla baax nag di ci. Waaw, maanaam du loo xam ne lu ñu réccu la quoi. Vraiment.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ci mbokk yi, mi ngi noonu seen émission Ëttu Ndaanaan de Thiès 24. Macha Allah, ngeen ki nga xam ne mooy artiste invité di Baye Magueye, ñu ne agent jëmb. Te rek ngeen, macha Allah, ni nga xam te ne noonu la tontu question ak noonu nga xam te ne, macha Allah, noonu expliqué xam te nag mooy parcours am. Baye ji, dañuy gën a continuer. Théâtre dem ak théâtre tey. Yow noo ko gisee?
Wuute trop. Xam nga dafa am ni këri démb yi wuuteeg këri tey yi. Noonu la théâtre yi démb yi wuuteeg théâtre yi tey yi. Këri démb yi, da nga daan toog, sa baay woo la, nga ñëw, mun la: "Damaa bëgg nga jéema nag fexe xam ne yow war ngaa yor kër. Waxtaan ak sa ndey. Bu ngeen déggewul, nga ñëw waxtaan ak man." Nga dem waxtaan ak sa yaay. Sa yaay dugal la ci kër magam bu góor. Dégg nga? Bu la dugalee ci kër magam bu góor, ñu may la soxna. Nga indi ci kër gi. Def ko sa mag, def ko sa rak.
Mooy démb.
Muy démb. Léegi nag li xew, maag yow dañuy bokk ndey ak baay, ñuy ñeenti ci kër gi di ay góor. Nga dem Ndakaaru, ma dem Ndar, kii dem Kaolack, kii jëm yor Touba. Nga takkub bambara, kii takkub soose, kii takk saraxule, kii takkub njaago. Nga takk indi ci kër gi, ñu bokk dayee ci kër gi. Kooku balaa jikko yee ànd. Boo deful ndànk, su fa mag mu am pula nekkul, kër ga tas.
Macha Allah. Yow noo gisee théâtre ak ba tey, noo gisee? Parce que li nga xam ne mooy théâtre dem ak dem, mooy démb ak tey, mais ci parole yi.
Waaw.
Ci comportement yi, ci colin gi.
Moom laa lay wax ne. Moo tax ma ne li yàq këri démb yi moo yàq théâtre tey bi. Roy dàq.
Roy dàq.
Waaw, roy dàq. Bu njëkk da ngaan sol bu mu jot. Sol yére yu baax yu yiw. Toog ci télé bi, nit ñi di la xool, sa rakk, sa doom, sa xarit, sa dëkkandoo.
Ñëpp bëggoon ko.
Kenn ku ci nekk am ci yow ak yëg-yëg. Léegi nag buzz la ñuy théâtre ak bëgg maa xew. Ak topp àdduna.
Est-ce que léegi théâtre am na léegi?
Ak film moo am fi nekk nii nag.
Film mooy?
Mooy maanaam cinéma, film cinéma yi moo am. Waaw, mais théâtre dëgg bareetul de.
Da ngay bareetul.
Waaw, théâtre ba dëgg dama xamoon. Dafa am benn film bu ma dégg waa ji di ko wax. Benn film. Xam naa bu ma ko waxee, jaam ñi may déglu nañu xam li may wax. Mu ni boo waxee dëgg, ñu dëgg sa tànk. Bu ñu gisee dëgg, dëgg ci seen tànk. Boo dëggoo, ñu dëgg tële. Lu am solo loolu mooy théâtre. Da ngay génne loo xam ne ku ci jot da ngay koy jariñoo. Waaye xale bu tuuti, juddoogoo, amagoo 17 ans, xeesal ba weex tàll, sol say ci sol wi mu ñaaw, waaye say lépp nekk biti. Nga togg ak mag mu toll ni man, yor ak njaboot. Ngeen di def naka su dul noona, baa di waxee naka su dul noona. Ah, ñun jullit day xamuñu loolu.
Bu njëkk ba, kan moo nekkoon artiste comédien? Nu ñu ko mën a xàmmee?
Démb yi, bu dee ci góor ñi, damaa xaw am nag, damaa xonq nag, mais duma liir. Bàyyi naa nàmp bu yàgg.
Waaw, li nga xam ne yéeme na de.
Waaw, damaa xonq mais duma liir de. Bàyyi naa nàmp bu yàgg yàgg. Maanaam comédien démb yi, boobu jamono mi ngi amoon benn groupe bu ñu daan wax, waaye Alaaji Mor Mbay moo ko daan def ak Maxuruja Gueye. Loolu yàgg na, tur wi laa fàtte.
Doy daare Kocc.
Non, boobu Daaray Kocc amul. Boobu Daaray Kocc amul. Maxuruja Gueye moo ko daan def ak kii ak
Baye Ili.
Déet, boo bàyyi li man boo bàyyi li xaw xewul. Boo bàyyi li xewul.
Ah.
Mukk. Li ma lay wax nii.
Ñu bay pël.
Déedéet, Maxuruja Gueye la woon. Ak Alaaji Mor Mbay.
Alaaji Mor Mbay.
Muy Alaaji Mor Mbay, wàññil ni nga nekk Njaay, réew mi xam na la, chauffeur yi booba temps moom dafa nekkoon transporteur. Di joxe ay otoom ci Ndakaaru, Maxuruja Gueye di ko dawal, nekk chauffeur taxi.
Macha Allah.
Théâtre bi noonu demee woon. Bi ki des ñu dikkaat ci ay ñoom xoy di Kunta, ay ñoom Mbay ak Ñas. Genre ñooñu nga xam ne ay kilifa ay mag la ñu woon. Ñooñet la Youssou Ndour daan wax moo leen dal. Ñooñu daaw ñu xawi seen ko gis.
Tare di dem daan yeete.
Ba pare nag juste loolu moo ci am solo. Histoire yi ci kër gi yi baax yi lañ lay génneel. Nëbb la yu bon yi. Wala yu bon yi buñ koy génneel ca mujj ga lañ lay génneel, mujjug lu bon lañ lay génneel. Mais duñ la génneel nag histoire lu bon. Ndax lu bon boo génnee histoire lu bon dafa neex. Est-ce que xam nga loolu?
Lu bon dafa Lu bon dafa neex.
Dafa neex. Bakkan la.
Waaw.
Lu bon dafa neex, bakkan la. Bakkan la mooy lu bon, bakkan la. Boo toppee sa bakkan def lu bon mooy loolu. Waaw.
Ah, ñu gis mag bu njëkk ba da nga amoon école de formation ci wàllu théâtre. Est-ce que rek amati na léegi?
Waaw, am na ba tey. Mais am gi mu am dafa wuute. Dañ lay indil li tey lañ lay won. Muy li nga xam ne moo xew léegi jamono ji, ñëpp ko xam. Jamono ji yàqu. Bu njëkk nag dañaa dugal ci jamonoy mag ñi. La mag ñi bëggoon. Muy def lu baax, wax lu baax, di génn ci sa gémmiñ loo xam ne ku ko dégg doo ci am benn sikk. Léegi nag lu la neex wax, lu la neex tooge, lu la neex taxawee, ku la neex àndal.
Ba tey mbokk yi, macha Allah, émission Ëttu Ndaanaan yi Thiès 24, dégg ngeen Baye Maguette ni nga xam te ni macha Allah, ah, noonu la ko expliqué. Baye Maguette, sa première salaire ci théâtre noo ko dundee?
Sama premier salaire.
Waaw, sa premier solde wala bañ nga ñu Baye Maguette li yaa ko moom.
Oh, ay waay, waaw kay, waaye amuñu woon solde, ay waay, ay waay, amuñu woon solde. Ba léegi amuñu solde.
Mais yow, mais sa premier théâtre ñu la Baye Maguette li yaa ko moom, nga tàqal ñu ko, loolu nu def ci yow?
Booba doo ko tàqar ñi, weccit la lan doon.
Xanjar.
Nga kontaan nag. Parce que boobu bëgg-bëgg la woon, du woon loo ci am. Maanaam amul la woon, da nga ko daan def ba pare. Yow sax yaay mujj li nga am ci ngay reer yow.
Mais dem ngeen RTS jox leen as tuut, loolu noo ko dundee?
Non, RTS ban fay dem, est-ce que ñu du ñoo fa yóbbu ñun ñi?
Mais yaa nga tee xaalis baay, mais baay yaa nga tee xaalis.
Waaw.
Mais ba li ko njëkkee jox ci théâtre lii xam lii yaa ko moom, noo ko dundee?
Waaw, loolu moom d'accord naa ba tey foofu, d'accord naa muy RTS. Jur bi nga xamee ni def na acteur principal. Nekk acteur principal ci jëm bi. Vraiment keroog ah, dund naa ko dundun mu neex. Parce que fa ma fekk keroog ak booba temps la jamono yi xaalis bu bees bi 2000 yi meuve yi di soog a génn.
Balang gi.
Waaw, rafet lool.
Basang gi.
Waaw, mu rafet lool. Non, basang gi mooy 2000 jëkk yu xonq ya.
Waaw.
Mais bii nii.
Bu bees bi.
Waaw. Ibrahima Ndiaye Kumba mii. Booba la soo génn bees tàq.
Nga dundee ko naan.
Barki sëñ Bamba, kontaan.
Nga yëg.
Waaw, mu mel ni ku woor ba ngoon rek ñu tegal la bool nga war a ndogu. Kontaan te ñam mbégte keroog loolu laa am. Barki sëñ Tuubaa.
Boo way nga dur nga pooj.
Dégg nga ma la wax, buñ la ko joxee ba ngeen taxaw ci biti. Boo ko tàqal ne boo ko xoolee bala nga egg sa kër.
Yàlla boo gis mu nooy.
Waaw, mu noy, nga téye ko nif ni bàyyi mu funkiwaat.
Funki.
Mu leer yaa ko moom nag. Waxuma lu ñu ni de. Mu leer yow lii nga yor, yow yaa ko moom.
Te tay ginaar yomboon na.
Waaw, booba ginaaru kër moo am. Soos ba day saf. Boo ko teg Yàlla wàññi.
Yàlla woo dem kër ngéwal. War a dem kër ngéwal.
Waaw, war booba nag maa ngi taax kaw sama kër soxna. Waaw. Na koy mataar mi taxaw.
Boobu war a jógee rek war a indi.
Waaw, war a egg.
Naan na waaye maa ngi xaar, maa ngi ñëw.
Mais keroog macha Allah, yal na Yàlla dolli jàmm. Mais Babacar, kontaan naa trop.
En tout cas macha Allah, ba dañuy gën a continuer. Ah, ñu gis Baye Maguette, sa diggante ki nga xam te ni Sénégal yéen ñaar da ngeen ne ay kenn ngeen. Ba tey li am sa diggante yéen ñaar mooy ngóor yi. Ñaar sa diggante la yéen ñaar te ngeen bokk même aar bi yéen ñaar.
Waaw, nguri wax nga ko baax. Tudd nga ko gore. Tudd nga ko doylu. Tudd nga ko dal. Tudd nga ko teey. Tudd nga ko bëgg, ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg nawleem. Parce que kooku Yàlla moo nu boole.
Ñu jàngandoo école Oustaz Anne, mooy ma doon wax doon ko ñaanal ci commencement bi. Ci lañu àndee maak moom. Bokkaat àndaat nekk ci aar bi ba suñu jonni Yàlla yi tey tey ba biig ñoo ànd. Biig biig.
I ñaar si diggante te alors que aar bi bari ñoo xam te ni duñ laale, mais yaa ngi moom ngeen nekk benn. Lan moo ko joué tey ba tey ngeen du li ngeen doon tey?
Waaw, man nag moom Yàlla dina boole ñu nekkoon, ñu nekk ay seex. Même théâtre yi ñu def sax, ñun ñaar ñooy nekk acteur principal yi. Ndax ñoo doon comédie bi. Léeg-léeg mooy nekk sama papa, léeg-léeg ma nekk papaam, léeg-léeg mu nekk sama xarit, ñu nekk lépp daal ñoo ko defandoo maak moom.
Ok.
Waaw, lépp ñoo ko defandoo. Lenn rek la ñu bokkul maak moom, muy bokk benn groupe, muy jànqeen. Te jànqeen bi ñuy commencé moom woo na ma, waxtaan ceeg man, mais boobu dafa fekk ma nekk port di dagg benn gaal bu ñu daan wax nan medi comment xaw ma nan, fàtte naa turu gaal ga. Gaal bu yàgg la woon.
Macha Allah.
Man xam nga coupeur laa, damay dagg salmis laa.
Macha Allah.
Waaw, damay def aar yëpp nag. Wax dëgg Yàlla mën naa ne may na ma nag. Mais li ci ëpp nag sama ñaq laa ko amee. Wax dëgg Yàlla muy liggéey.
Nettali ma ñaar ba ngeen demee fële dëkk ba sëriñ ñu ñaar, ñu ñaar bañ demee fële ñoom ñaar Casamance.
Casamance maak moom demuñu fa, fan demoon maak
Ba ngeen demee yéen ci Casamance nettali ma ko de.
Net nguri nettal na la ko. Waaw, Casamance bi.
Ne ba kankurang yi génne.
Ah waaw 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 waaw, loolu dafa yàgg. Loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg.
Demee.
Loolu dafa yàgg.
Loolu mu demee.
Loolu dama koy tax ñi mu ko wax.
Wax na ma de.
Non, loolu Comme Nguri wax na la ko.
Baye Nguri. Dama koy woo de.
Non, Nguri wax na la ko.
Dama ko ànd.
Non, moom nett na la ko.
Waaw yow.
Loolu du ma ci dugg.
Yow noo ko dundee?
Bi ma ciy dugg mooy. Bi may dugg mooy damaa mos a dem marché bii maquette. Jënd fa ab téléphone. Ndeke téléphone dañ koo sàcc.
Dañ ko sàcc.
Waaw. 1110, yaa ngi fàttaliku 1110?
110 touche ya.
Mi ngoog.
Ba bës ya.
Waaw.
Waaw.
Moom la woon, ndeke dañ ko sàcc Touba. Sàcc fa 8 millions.
Ok.
Rey fa nit.
Te téléphone yaa ko yor.
Téléphone ba ñu di ko man ma ne bu mu egsi Thiès ñu jaay ko. Ñu jaay ko ma jënd Ñu jékki-jékki rek woo ma téléphone.
Ok bàyyi.
Di ma jàng-jàngee yóbbu ma ba Touba. Mais fu ma toll nag may nekk seen nguri sama ginnaaw. Barki sëñ Touba. Bu auto police gendarmerie départ, nguri jël taxi départ topp. Mujj na ban keroog jur ba ma eggee Touba, bi ma ne cëpp neen gars yi dugal ma ci biir. Jaaykat yi café yi nekk Touba ca marché ba. Tarmuus yu mag yi dañu ko may ay kaasi fukk ba mu fees, bind jëmba ngi ci biir kii bi rek. Ak nguri. Mais police bi gendarmerie daa fees del del del.
Ndeysaan.
Ak nit. Nga xam ne Yàlla def lu baax rek am njariñ. Nguri ku baax la yow. Ku baax la.
Kon
xarit la. Sama wëllëre la. Abdou Fall Caacoo mii ngay dégg. Moom laa ko tuddee.
Macha Allah. Muy kóllëre gu yàgg si diggante ak moom.
Yàgg, waaw.
Bàyyi lu gën a naqari ci aar?
Waaw. Li ma gën a naqari ci aar mooy liñ ci boole te bokku ci.
Muy lan ci?
Mooy yu jekkul yi. Day am yoo xam ne làmmiñ du ko mën a tudd. Mais di nga ko mën a junj. Muy li nga xam ne kenn ku ci nekk. Li waaj doon wax naan waxtaan amul weddi ko fen xam nga ne yaa ngi fen.
Dëgg la.
Waxtaan amul weddi ko fen rek xam nga ne yaa ngi fen. Aar li ma ci metti mooy li nga xam ne bokku ci. Te ñu bëgg cee boole force. Te nañ ko ci bëgg a boolee mooy nañu fexe ba li ñu soxla ci àdduna bi ñu doxale ko ci. Jaarale ko ci. Ñun ñoo ko war a bañ ñun. Te xam ne ñun dañoo jaboot.
Macha
Te ëllëg suñu njaboot gi dañuy màgg.
Macha
Te dañuy leen di nettali seen baay nangam ak nangam wala seen ndey nangam ak nangam.
Lu gën neex ci aar?
Li ma gën neex ci aar mooy nii ma ci nekkee. Soo ko gisee def ko, fas yéene ci def li baax li nit ñi di boo xam ne nit ku ko gis naw la ci. Lépp loo ci def nit ku la ci gis naw la ci. Bu ëllëgee boo fi jógee say œuvre yi nga fi bàyyi, nit ñi mën cee jariñu. Te kenn du la sikk.
Macha
Ndax itam doom bu ne ko sa bàyyi nangam ñu xool sa jëfi bàyyi muy lu ñaaw di nga ko xas, xas ba nga sa doom. Li ma ci gën a neex mooy loolu.
Ñu gis Baye Madiam ak artistes yi, Baye Madiam foo gis égal à lui-même, loolu lu ko suxat?
Waaw, loolu nag sama liggéeyam ndey la ak sama liggéey baay. Maanaam lu ñu ma xiirtal. Lu ñu ma ci xiirtal mooy del def lu baax, del wax lu baax. Koo gis jàppe ko comme sa bopp. Maanaam nit feeg yaa ngi koy xool di xool la ca moom naan moom lii la may def ak la may def rek. Toujours loolu ngay gis ci moom. Man defe naa ku ma gis rek daal.
Macha
Wax dëgg Yàlla, ku ma bëgg nga, ku ma sopp nga, ku ma faale nga, ku ma yëg nga.
Macha Allah.
Waaw.
Baye, kàddu gi mu ngi lan la, émission bi dem na bay jeex, mais te bëgg mu jeex.
Waaw.
Waaye lu neex doy mag ñee koy wax.
Waaw, kàddu gu mujj nag, damaa bëgg a lancer benn message ci àdduna bi. Mooy ñun ñi nga xam ne ñoo seq aar bi di ko def.
Aaru Thiès.
Ñu delloo si xel yi. Delloo si xol yi. Xam ni kenn ku ci nekk boo juddoo la Yàlla namm ci lam namm ci yow, def na ko ci yow.
Dëgg la.
Ma Sàmba mënu ci dara, ma Demba mënu ci dara. Nit ku ne la mu am, nañ ko ko yéene.
Ok.
Nit ku ne la mu am, ànd caak moom. Boo juddoo ci kër, yaroo ci kër, màggee ci kër, nga dem ba toog sa buntum néeg, sa mbokk toog buntu néegam, xëy suba am café, am ndox mu tàng, tàngal di segg café mu amagul suukar, da nga ko ñaan mu am suukar. Ndax bu seggee may na cib kaas.
Macha Allah.
Waaye boo ko ñaanee dina jóg wuti suukar, yow doo am dara, fii ngay toog moom mi naan doo yor dara. Kon yéene ko ko moo gën.
Macha Allah.
Ñu yéenente lu baax te Yàlla kese tax.
Baye Maguette, jógal taxaw. Am na way bool daan way, seen way bu ngi naan way otoraay seq xam lan.
Otoraay teqeet na àllub kaay.
Waaw, loolu way fu mu jógee?
Waaw, loolu mag ñi ñoo ko daan wax ci jamonoy saxaar gi. Jamonoy ñi góor gi Njaay Mokkal daan yore. Góor gi Njaay Mokkal daan yore saxaar gi.
Góor gi Njaay, waaw.
Njaay Mokkal. Boobu mi ngi dëkk fii ci ginnaaw raay bi, ci raay bi fii la dëkk. Ñaan otoraay.
Loolu ay tama la wala ay gémmiñ la wala loxo la doon?
Ànd ak ay tama ak i cóol ak i mbëng-mbëng. Booba làmb moo xew.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga boo wayee solis dëgg.
Soxna si moom daf daan, moom it dafa daan def théâtre. Moom daan woyal ay chœur d'ouverture, moo ko daan woy. Di woyal ay ngomaar. Di woy ndëpp yi. Di woy tamit ay céet. Ba ci yàgg Yàlla xiir ko ci muy woy mbappat yi.
Mbappat.
Muy Nogoy Matar Mbaay.
Ndeysaan, kon fi kon ngeen central la kon.
Waaw, dëkk taax kaw.
Abdou Fall ñëw.
Abdou Fall ñëw moom it, macha Allah.
Dolli ci.
Waaw, moom it xale bu baax.
Kon fii no stress.
Waaw, no stress. Fii no stress, loolu ñu dund ay baax lañu.
Kon fii.
Boo toogoon bu ñu yekkee ceeb dootoo añi fenn.
Kan ngéwal la.
Bu pop pop pop.
Baye, kontaan na ci bu baax.
Waaw, bëgg naa, sama xol sedd na. Mbett nga ma mbettu mbëggeel. Mbettu cofeel nga ma mbett. Te mbett nga ma it betteelu lu ma neex lool daal. Ndax mais vraiment yow da ngaa bokk ci man. Moom laa la wax rek, moom laa la wax ne la yow ku baax nga, ku yaru nga, ku teey nga. Te it ku jàkkaarloo caméra bi xool sa kanam gi xam ni jullit piir nga.
Macha Allah.
Yal na Yàlla defal.
Allah, lu ñu mën a xaar ci Baye Maguette ci fan yi di ñëw en direct?
Waaw.
Thiès 24.
Loolu nag moom jar naa wax. Nañu xaar diggante Baye Maguette ak Thiès 24, ndax am na lu rëy loo xam ne fi war a dugg. Loo xam ne ci man lay jógee, jaar ci ñoom, génn ci télé bi, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaye nag fan yi am na leen lu neex lu ñëw, muy diggante Ñànku, Magay Jaag, muy Jëmb, Saaneex, Mandumbe ak Jàllo ak kan. Waaw, ñun ñoo def benn affaire bu neex boo xam ne est-ce que du jaar fii sax?
Ci Thiès.
Waaw, ci Thiès.
Kon Thiès na naa yëngooti.
Yoo tey tamit.
Kon Baye Maguette mu lay waaj kon.
Waaw, tey tamit am nañu lu rëy lu ñu war a def. Muy festival bi nga xam ne def at mu jot.
Waaw waaw.
Nga xam ne Thiès lañ koy def, muy artiste Thiès yëpp. Moom la ñuy def la 11, muy ca mairie ba. Ci Agora ba fa lañ koy defee.
Muy suba.
Waaw, muy suba. Tey jii nag ci vendredi moom sunu koñ bi dañ koo tas, koñ ba dañ fa def benn maire bu ne daa jël sa waa koñ defal leen xewal.
Kon tey daal Ñu permis.
Jërëjëf. Kontaan naa, sama xol sedd na.
Dégg na ci bu baax a baax. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk ko xam te nekk mooy Baye Maguette alias Jëmm. Gis ngeen, macha Allah, laay ton bi xam te ne doxoon sa diggante ak moom rek, gën leen xam ne kan mooy Baye Jëmm ci parcours am, enfance am, ba tey lim am ko ci aar, ba tey lim doon mu doon ko. Ndax li ko war a mooy bëgg ak fonk ak nangu, moo tax tey mbokk yi mu am lim am tey. Ñoon fi nag ci man na fàlle ko ci këram gi, macha Allah. Gis ngeen ni nga xam ne noonu tertoo, gis ngeen, macha Allah, réponse yi nga xam te noonu la ko tonto ba dara dëngu ci, lépp jaar na yoon, lépp macha Allah la. Waaye mbokk kenn du yéen, yéen ñu bàyyi xel seen télévision Thiès 24, ci kàddu gi Babacar Gaye Dieng, ci caméra bi Serigne Mame moo ci nekkoon, macha Allah. Mbokk jërë ngeen jëf, dañ dox daje dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf, merci.